Yàggatul. Dina dégg ancien premier ministre dund torox tànge gu metti goo xam ne Macky Sall dund ko. Képp ku takk ak kenn ku takk ak Macky Sall du ko dund. Moom Ousmane Sonko dina ko dund fii ci réew mi balaa nguuru Pastef di jeex takk abana gasi. Mais Yacine Fall, yërëm naa Ousmane Sonko, waaye Yacine Fall dama ko yërëm. Damaa gis nii nii jaxarañ. Yacine Fall mii dama ko gis nii jaxarañ bu li yëpp jeexee. Te lii ngelaw la. Xam nga Pastef, chaque jour wax ko Adama Fall, benn bourrasque la, xam nu ñu koy waxee ci olof nag, boo xam ne moo dugg ci Sénégal, ñëw ravager tout sur son passage. Waaye bourrasque lu gaaw la, lu éphémère la. Pastef dina nekk un épisode douloureux, mais qu'on va vite oublier.
Épiphénomène.
Épiphénomène la. Mais maire bii Yacine Fall di jigéen di yaay Yacine Fall, defe naa ni Ousmane Sonko njabootam gi yëpp bëri nañu soxor de, mais Yàlla xam na ne man gisuma kenn ku ci àgg dayoo maire bi, musuma ko gis. Man des fois dama naan dafa mel ne maire bi moo gën a garaaw Usu, parce que xam nga Usu, ñun ñëpp xam nañu ragal la. Ñun ñii xam nañu Usu ragal la. Ku ne xam nañu Usu ragal la. Ñun xam nañu, les connaisseurs xam nañu Usu ragal la, xam nañu Usu lu muy wax xaaj xaajaat gëmu ko. Showman la. Il parle à des moutons, deux moutons yi ko dese ak trois dof yi ko dese, ñooñu lay waxal. C'est pour la consommation de la galerie, ngooñ lay jox galerie. Li muy wax majeure partie moom gëmu ko. Mais maire bee da ngay gis buy wax yu metti yi, nu muy kontaanee, nu xol bi di seddee ci jigéen, ci mag, ci mère de famille. Yow nga waroon a nekk yaay, waroon nekk maternelle, am expérience, xam lu bari ci àddina, war sa usu bu xàccee nga téye loxo bi. Ki mu remplacé foofu, Aïssata Tall, ma sunu yaay Aïssata Tall Sall, kenn xeebu ko.
Dëgg la.
Moom Ousmane Sonko mii, ba muy dugg prison, Aïssata Tall Sall ma ne ko ministre de la justice, teraanga ju ne defoon na ko fa. Nii maire bii di torturer nit ñi, sunu yaay jee musu ko def. Waaye nag loo gis rek lu nuyoo tàggoon maire bi xoola lu doy ne premier ki ministre de la justice, ministre des affaires étrangères à l'époque. Yow rumeur Macky Sall ONU bi rumeur, nee naa man ñoom ñii waa Pastef ni ñuy créer ay vocation si nit sama genre gii nga xam ne dama ne man dama joxe sama jëmm ji jeet bu yeboo naa dee, ndax xeex ak Ousmane Sonko njabootam jaamu Yàlla tigg la, moo ko wër Kaaba ga
juróom-ñaari yoon.
Juróom-ñaari yoon. Adama Adis Fall ñooyam. Moo tax nee naa namm naa màq lool, waaye damaa jàpp ne li may def fii am na yool moom itam. Dama gëm am tawxiit ne li may def fii am na yool.
Dëgg la.
Ndax ñii ku jàkkaarloog ñoom tamit dëgg si yow nag, waxuma nga jàkkaarloog ñoom di ci ut dërëm, waxuma nga jàkkaarloog ñoom ci tappale, waxuma nga jàkkaarloog ñoom ci naafe, mais nga jàkkaarloog ñoom tamit dëgg ci yow. Wallaay lazim, Yàlla suñu borom mooy ñëw. Tey Macky Sall mii 90% ñoom ñoo pousse, ñoo tax sax mu dem forcé candidature. Ñun Macky Sall, wax dëgg fa Yàlla, Sénégal moo gën a soxla ONU nag. Waaye xoolal yow lii, yow rumeur ba yëf fi nekk moom aussi affaire bi nekk état de rumeur, rumeur dong ma réerandoo, dof yëpp jóg. Seydi Gassama nga xam ne moom boo xoolee kanam gi rek een ngay gis moom. Ku bëgg a xam lan mooy een, mooy lan, nan la een war a mel, woowal Seydi kanam, jëlal kanam Seydi Gassama rek nga ne ko dajj ci télé bi, dina nga gis luy een. Bu dee boobu doy la, jëla bos bosu maire bi nga am ko.
Man problème la am man.
Ñu toog ci plateau yi, téye télé yi di wax lu salte. Sunu maire bee moom heureusement ba moom jomaay moom sotti na ko dox mu sedd moom. Kooku tamit beneen élément la, waaye kooku su Yàlla sunu borom foofu moom jomaay foofu rek jomaay liggéey na fa Yàlla. Ndax beneen maire bi tamit moom bul de en la contre Macky Sall, waaye moom defe naa maire bee waxoon naa ko fii, dootul ŋaangati Noonu lu mu dey ma, voilà, merci. Xoolal maire boobu moom damay ragal moom, moo tax xam naa suñu guddi yii moom, suñu guddi yii, xam nga yéen a xalaat Yacine Fall, mais man Mimi Touré laa xalaat. Mimi Touré moom damaa defe ne guddi yii moom xam naa mbokk bi dañ ko téye, ndax xam naa lu ndaw ndaw moom damay ragal mu explosé.
Ko kenn laal nag.
Non, boobu moom damay ragal moom Mimi Touré moom laa ragal moom mu jékki-jékki rek mu am benn affaire bu naaw, ñu naan la xol bee dagg. Ndax yow tey ñu taxaw naan xool Yacine Fall naan sañu ko ba pare, Yacine Fall osé am audace taxaw naan xamul ko ONU. Xanaa da ngeen xam ONU mu duggee, maire bee ñëw naan yaa Mimi Touré naan mais quand même moi j'ai fait les Nations Unies quand même, 25 ans des Nations Unies, Macky Sall doo fa dugg. Loolu yéen Yàlla suñu borom ñëw na leen da ngeen di fen, ngeen baal ma. Yàlla suñu borom kenn du ko tëkku, kenn du ko dëkku. Yàlla suñu borom ne déglu leen ba ñoom xamuñ ko. Ku nekk nag nga wane, ku nekk nag nga wane li nekk sa xol, ku nekk nga wane ay bu nekk ci yow. Ñoom maire yi ak ñu soxor ñu ànd ak usu, kenn ku nekk yow Yàlla da laa bàyyi nga tëb tëbee naaw périer écarté li nga doon nëbb si yow, lu bon bon li nga doon nëbb ci yow nga écarté ko tëb. Te xam lu garaaw, ñoom ñu manqué ñu waye di ñii ñooy wax daal. Mos ngaa dégg Ousmane Sonko ubbi gémmiñ si? Est-ce que neen yaa ngi dégg lu ma la wax? Seetlu woo dara nag. Xam nga Ousseynou Diomaye waxtaan ba mu amee, ñoom ñoo waxtaan ni woon de, waaye seetlu woon ne boobu ba tey Oussou lu muy rëy làmmiñ yëpp, Oussou mosoo ko dégg ba mu toogee ba tey 2 ans. Oussou lu muy rëy làmmiñ, lu muy ñaaw làmmiñ yëpp, mosoo ko dégg mu song directement Macky Sall. Seetloo li ma la wax, musul am, parce que nag bët bu sul toj. Affaire ONU bii déggoo Jomaay sa kët ci Oussou mee nga xam ne dara safu ko, moo gën a ñaaw làmmiñ Ismaïla Yacine, mosoo ko dégg mu yësi jàbbi. Ñii ñi ñu manqué ñi ñu waye di ñii ñoo dem saraxe seen bopp inutilement, dugg dans les poubelles de l'histoire, archive poubelle yi, mbalitu histoire, ñoom fa lañ dem dugg ci. Ñu manqué, ñu soxor, ñu bon. Te dañoo wane ne Macky Sall n'est pas le problème. Dañoo wane ne ñoom Sénégal lañu bëggul, bëgguñu Afrique. Ndax damaa defe ne nee na tuuti ñun fii Sénégal suñu baax mooy sa pire ennemi, mais bu amee dëj wala naqar nga bàyyi lépp dem jaale ji ko. Ñii looy Macky Sall def, lan la leen def? Macky Sall def ci réew mi 12 ans, forcé wul troisième mandat, yombalal leen ko dem. Ngeen ne c'est-à-dire dañoo, c'est-à-dire xam nga haine moo tax ba la Yàlla suturaalee teral la ba yow haine munoo ressentir haine sa moromu jullit, yow Yàlla desalu la dara, wàccoon ak yow. Neen tuuti yaa ngi may dégg bu baax.
Bu baax a baax a baax.
C'est-à-dire haine Adama Fall ni nga mel ma mel ko, yow mi kii ñu mel ko, ñun mën nañu reyante ni mën nañu xuloo, waaye mu yow yéen moom man xam naa sa xol ci man. Mais ñii dañoo wane ne ñoom capable nañu jël paaka jam nit. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Bu baax a baax.
C'est-à-dire mooy rancune. Xam dafa am haine, am rancune. Degré zéro haine mooy rancune. Ñii ce sont de vieilles harpies haineuses, rancunières, qui sont méchantes d'une méchanceté extrême. Moo tax xool leen, boo xoolee ñoom seen kanam yi, ban kanam ban ko ci gis, ban kanam ci leer ban?
Amul benn leer.
Ay maire yoo xam ku nekk, kenn ku nekk si ñoom ñaar, bu ñoom ñaar boo leen dajalee war nañu matal 250 ans ñoom ñaar. Seen kanam yaa ngi noonu lëndëm, amul leer, amul lumière. Seen kanam yi amul lumière, seen kanam yi amul lumière. Ñu topp ñaari xale yoo xam seen morom sët sëtaat lañu. Xale yooyu mat sóoraale ñu ne xalaatuñu histoire, xalaatuñu suba, xalaatuñu ne lii day jeex. Mimi Touré ngi ne def naa Macky Sall 11 ans,